Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Barke borom Tuuba, barke borom Tuuba, barke borom Tuuba. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki taalibe yi, sëriñ baa ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a sell ci nuyu muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen tatagal te di leen ñaanal sama borom Yàlla dolli leen jàmm ak tawféex. Bis bii mu woote ci ndigal Cheikh Mouhamadou Fadal, ngeen fekk si ko, sëriñ baa ngi leen di tatagal bu baax a baax te di leen ñaanal. Taxawaay bi rafet na lool. Di wax ne nag nuyoo bi mu ngi ciy jiital sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ci teg sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall muy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu sax fi lool te ànd ko wér. Di ci tegit sëriñ Abo Baraka moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké muy borom bis bi, di ko ñaanal bu baax sama borom dolli ko te wéral ko ak njabootuk Cheikh Mouhamadou Fadal gépp. Di siyaar jëwriñam Cheikh Abdou Karim Mbacké, sama borom dolli ko wér ak kattan. Di siyaar nag Cheikh Mouhamadou Falilou Fall mii, kàddoom yi nga xamante ni moom lañ jël moom njabootu Sëriñ Asan gépp. Di siyaar préfet, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax. Sëriñ baa ngi lay sant, di la gërëm te di la ñaanal seenub liggéey sama borom mottali ko ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Di siyaar monsieur le maire de la ville Babacar Diop. Sa sëñ bi nee na dégg na kàddu yi, kàddu yi am na yar, am nay teggin, dégg na la bu baax a baax. Li ngay sàkku, bëgg koo liggéeyal askan wi, bëgg koo liggéeyal réew mi, Yàlla dégg na la. Yàlla na sama borom mottali yéene yépp, jenn yaakaar bañ a tas ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, barkeb Serigne Touba. Di siyaare monsieur le maire Birame Souleye Diop. Jataay bi amoon na yéene teew ci lool nag, waaye yebal na délégation boo xamante ni mbate nañ ko sëkk, ndax ku yebal adjoint ak ñi mu àndal ñëpp, kon jataay bi mat na sëkk. Sëriñ bi nee na moo ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal sama borom defal ko tawfeex bu baax, ndax bis bi nag jàpp na ci jàppin wu rafet wu sell, te xam ne nag dañoo daa njaboote. Babacar, sëñ bi nee na njaboote ngeen, waaye li ngeen njaboote doxe ngeen ci li ngeen ci war a doxe. Kon mu ngi leen di ñaanal sama borom defal leen tawfeex bu baax a baax a baax. Di siyaar sama yaay soxna Awa Dukure, sëriñ bi nee na moo ngi lay siyaar bu baax a baax, di la tatagal, di la ñaanal sama borom dolli la jàmm ak tawfeex. Yaa délégation bi ngeen ànd ñëpp, seen taxawaay rafet na lool, ndax saa su ne yaa ngi wax ak Ibrahima, mu ngi ñëw di wax ak sëriñ bi. Kon sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm te di leen ñaanal sama borom dolli leen jàmm ak tawfeex. Bis bi nag sëriñ bi day wax ne bokk na ko Basiiru mi nga xamante ni ñoo jiite Caisse Debout. Sëriñ bi nee na gis na seen taxawaay, ndax baatu Caisse Debout mooy liñ ci jàpp mooy lépp loo xamante ni luy njariñ la ngeen ànd ci, lépp loo xamante ni du njariñ ngeen bañ ci ànd. Kon sëriñ bi nee na seen taxawaay rafet na, Yàlla leen sama borom jàppale ngeen yokk góorgóorlu, te ñi fi sama borom Yàlla teget ngeen jàppale leen, ndax bari na ci loo xamante ni yéen ñii da ngeen ko mën a gis te ñoom seeni bët mën na cee lott ba duñ ko gis. Te aw askan ku fa bokk te njaboote, boo gisee liy yàq war nga caa taxaw ba dootu yàqu, waaye taxaw fële gis luy lor mu leer na lii day lor te àndalewoo ko ba lor ko dal ñeneen ba ñeneen am ci leneen lu dal ci ñoom. Ka gis loolu te àndalewu ko moo kam koy jiiñ ñoo bokk àtte bi. Nee nag di siyaar ki nga xamante ni mooy président de la république, Muy monsieur Macky Sall te njaboote askan wépp, ñoo ngi koy ñaanal sama borom defal ko jàmm, ndax moom bu amee jàmm ñëpp am jàmm. Kon sëriñ baa ngi koy ñaanal sama borom defal ko jàmm bu baax a baax a baax. Sëriñ bi nag nee na bis bii ngeen ñëw bokk koog moom day ndigal loo xamante ni di leen cee bëgg a leeral rek, ndax moom day faral di wax ni bëgg bis taxul mu woote bis bii, ndax waajuram wu tedd woo muy Sëriñ Asan Fall Mati Bal da koo bàyyee liggéey yoo xamante ni daa yaatu lool te metti lool, ndax yoonu murit rawatina ñun Baay Fall li ñu war mooy liggéey rek te luñ am defaat ko ci diine. Kon sëriñ baa ngi leen di xamal ni ndigal la loo xamante nii ci Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke la jóge, mu jox ko waajuram mu tedd wa sëriñ Assane Fall Mati Bal. Sëriñ bi daa ñëw ci moom ànd ak moom màggal gi, daa ko def ca Daaru Salaam, bu fa yendoo bu ngoon jotee ñu fanaani Touba. Cheikh Mouhamadou Fadal wax sëriñ Assane ne ko sama borom yàlla damaa xamal ne war ngaa am bis, te sama bis jox naa la ko muy sa bis. Daal ne ko damaa bëgg Kazu Rajab bu egseetee nga di ko defee kees yaag ñi la yaakaar ñépp. Daal ne ko màggal gi wéet nañ ci maag yow, waaye ne bise ngi ñëw adduna danañ ko séq ak ñoom. Xaw ma nag ba xam ñoom luñ ci bëgg danañ ko am, waaye maag yow li ñu ci bëgg danañ ko am, te duma ko defee fenn fu dul ci yow. Boobee ak léegi def na ci 60 at yu teg, ndax sëñ Fallu ak sëñ Asan def nañ ko lu yàgg, sëñ Fallu doog a dem bàyyi ko fekki Sëriñ Touba, bàyyi fi sëñ Asan mu koy def, ba bàyyi fi Cheikh Mouhamadou Fadal mii mu di ko taxaw. Kon sëriñ baa ngi leen di seereel ni ndigal la loo xamante ni képp koo ci fekk moo ngi ñaan sama borom yàlla faj say aajo, ndax sama borom yàlla daa mane nu ne, ndax bisub tey bii day bisub lislaam, ndax ci la sama borom joxe yenent bi mu riñaan bañ jox ko julli. Kon bis la boo xamante ni addunaa ko bokk, muy bisub lislaam, bis la boo xamante ni daal képp koo xam ne màggal nga ko yàlla na nga ci daje ngërëmal yàlla. Koo xamante ni am nga yéene ja yàlla na ci daje ngërëmal yàlla. Sëriñ bi njaboot gaa ngi lay sant bu baax a baax te di la ñaanal nga gudd fan lool te ànd ak wér. Ñi fi teew nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax moom de daa bari njariñ lool te amul daray lor. Day kilifa gu lewet, di kilifa gu yaatu, di kilifa goo xam ne liggéey yàlla rek ko ñor. Rawatina bu ñu nee Sëriñ Fallu Fall ñi ñëpp njëkk ay wax mooy ak a bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon moom loolu daa doy sëkk seere, ndax sëriñ bi rek lañ am ñun. Barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ku ko bëgg ñu bëgg la. Ku baax ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér lool nga yàgg fi. Sa rakk ji muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ngi nii toog di jëwriñu kër gi, maam Cheikh Ibrahima Fall ngi toog. Kon njaboot gi kenn manqué wul, Cheikh Mouhamadou Lamine a ngi na le taxaw ak Modou Moustapha Fall ak Serigne Salih ak maam Cheikh Anta Borom Gaawan ak maam Thierno Birahim. Kon njaboot gi ñëpp a ngi fi. Ku baax ñoom sax njaboot la, dañ leen fee jox mission bu ñuy dox, te ñoom bu ñu sañoon am ci ndam. Kon nga ñaanal leen ñu am ndam lool, ndax ñoom bu ñu amee ndam ñu am ndam. Kon sëriñ baa ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Kàddu yi nag sëriñ bi yéene ji ma waxoon ma wax ko dama cee lot, ndax kàddoom mënta yem ak samay kàddu, waaye sang bi nee na mu ngi leen di ñaanal bu baax ngeen mucc te ànd ak tawféex. Bis bii daal ngeen ànd ak moom ñu bokk ko, yàlla ñu sëriñ bi defal lu kawe njort lool ci barkeb sëriñ Touba.
Commandant Cissé bi ak waa Senelec.
Waaw.
Ndox mi.
Waaw, commandant Cissé fàttewuñ ko, am na taxawaay bu rafet. Bërki démb ba tey moo ngi woote ba ñëw ànd ak sëriñ bi. Kon képp koo xamante nii ànd nga ak commandant Cissé ñëw fi nekk ci service, sëriñ baa ngi leen di ñaanal sama borom yokk seeni garab, ndax kenn ku nekk ca lam nekk di ci yëngu bu sañoon yokk ci ba yëkku. Kon sëriñ bi nee na bég na ci yéen lool, na ngeen ko jot li kilifa gu mag te de wax ni lépp loo xamante ni yéene woon ngeen ko tam yéene woon ko te bëggoon ko ci bis bi defe ngeen ko noonu tam rafet lool. Waa Croix-Rouge it teew nañ fi, démb lañu woote bañ xamal leen ni tey jii ñoo ngi ci kaw suba ba tey Lépp loo xamante ni sang bi war na ci ñoom, taxawu nañ ko taxaw bu rafet a rafet. Waa seen woo muy waa ndox mi am nañ taxawaay bu rafet. Sëriñ baa ngi leen di ñaanal ndax dara manqué wut. Lépp loo xamante nii war nañ koo def, def nañ ko. Ki nga xamante nii it Senelec moo jiite courant bi, sëriñ bi nee na moo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Taxawaayam daa rafet lool. Muy Pape Moussa Thiam. Ànd nam yabal na fa maag sëriñ bi, sëñ Xaadim mii ñu dem fa toog ak moom. Muy ab taalibe di ko nangu, ku nangoo liggéey, ndax daa wax ni lislaam lañ fi nekkal. Kon boo demee nii leen sëriñ bi lépp lu mu ci bëgg danañ ko def nañ ko war a defe. Kon sëriñ baa ngi koy ñaanal, di ñaanal njaboot gépp. Waa ICC muy ñi yor wàllu set setal, def nañ ci lu rafet lool, am nañ ci taxawaay bu baax a baax a baax. Bañ yeggee ci sëriñ subaat lan ñu wax mooy boo leen demee nii leen sëriñ bi ni mu ko bëggee lañ koy defe. Kon moom sëriñ baa ngi leen koy seeral ni lépp loo xamante ni yabaloon nañ ñu fa ñu dem fa, ñooñee lépp lu ñu séqoon ak ñoom defe nañ ko nu kawe njort. Kon sëriñ baa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di ñaanal njaboot gi, di ñaanal donga yet sama borom dolli leen njariñ ak tawféex.
Ak média bi.
Ak majaañ.
Média bi.
Média bi sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax, ndax taxawaay bi rafet na lool. Rajo yi nga xamante nii ñëwoon nañ fi te sëriñ bi yabale woon ñu dem fa, ñooñu sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal sama borom dolli leen njariñ ak tawféex. Waaw, sëriñ Mouhamadou Ndiaye ñoo ngi koy sant bu baax a baax, ak Abdoulahi Bamba Diop, sëriñ Abdou Xoll, Modou Dieng, sëriñ Assane Diop ak sëriñ Assane Mondar, Baye Cheikh Tall mi yor wàllu courant bi, animateur bi muy sëriñ Badara. Sëriñ baa ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Sëriñ bi nag nee na lépp loo xamante nii Mouhamadou Dieng ànd na ko njaboot gi ci wàllu mat, dara manqué wu. Sëriñ baa ngi koy ñaanal sama borom dolli ko njariñ ak dongo yépp ci barkeb sëriñ Touba. Sama borom motti li yéene yépp, barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na ñu tàllal loxo yi mu ñaan. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. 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 Amin.